Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi del siwaat ak yéen ci défendre dëgg ak dimbali nit Yàlla yi ak laabiirante ak sunuy mbokk jullit yoo xam ne Yàlla daf leen a xiir ci di weddi dëgg saa su feeñee ak di contre nit Yàlla yi ak lu waay wax ñu tuddee ko woote, te seen lépp nag woote la ñoom. Woote nag mën naa nekk dëgg, mën naa nekk ay caaxaan. Moo tax woote bonul, waaye woote lu dul dëgg moo bon. Woote bonul, waaye woote ay caaxaan, woote ay fen, loolu moo bon. Moo tax aliddiaau ci luga ak daawa, ñaari masdar yooyu yépp dana jëm ci lu baax, dana jëm ci lu bon. Boo demee ci lisaanul arab, Ibni Manzur nee na: iddaaytu shay'a zaamtuhu lii xaqan kaana aw baatilan. Ñoom nag dañuy tàbbi ci ay iddiaat baatila, ay woote yoo xam ne ay caaxaan la, ba noppi bu dëgg jibee wooteel ko jot, ñu ne loola ay caaxaan la, woote baaxul. Te ñoom nag ñoo dàqa woote ci àddina bi, ca bopp ba nag, ca ponkal ma ba ci suuf, sëriñ ba ak taalibe yi. Woote amul problème nag, waaye na nekk dëgg. Waaye woote ciy caaxaan, te fu ñu wootee dëgg nga ne caaxaan la, loolu caaxaan la. Ñu mos tuuti ci woote yi, door a ñëw ci li ñu tax a jóg ci suñ jotaayu tey.
Loo dégg ma def ko alxuraan. Yow loo def alxuraan? Bu ma def su ma ko ñemee wax, xanaa ma nëbb. Boo ko waxul xam nga alxuraan. Ñun ñoo ñàkk xam fi ñu ko teg rek, waaye fi ñu ko teg alxuraan.
Lu ma def alxuraan la, loo gis ma def ko alxuraan la, maanaam am na fu mu tege ci alxuraan. Loolu woote la tudd. Mu des nag ndaxam wér na wala wérut. Buñ ko vérifié fekk wérut nag, loolu daawa baatila la. Loolu la ñuy bañ ci lislaam, maanaam woote loo xam ne nekkut. Loolu nag misaal bi ci gën a gàtt nag mooy sëriñ bi li muy am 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 xam-xam, li muy dégg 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 alxuraan, liñ koy tappal ay cër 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 cër, du vérifier information. Loolu nag ñu bari xam nañ ko, man itam am naa lu ma ci xam, waaye xam gi nag tardivement la. Maanaam daw naa lu yàgg ci gëm ne wax yi moom day tàng di saf di naqari lool rek, waaye luñ vérifier la ba mu leer. Ndeke lépp demewul noona. Taalibe yi nag dimbali ñu ci, ndax taalibe yi ñoo wax ne sëñ bi li ko nit ñi wax yépp ci njort la koy déggee, njort lu rafet moo tax mu koy gëm. Ndax bi ko sang bi ñëwee wax ko li mu doon, moom sang bi ci la ko gëm noonu, dara wóoru ko ci. Moo tax mu joxoñoon nit ñi noonu ci erreur. Loolu la taalibe yi wax. Kon nag mboolem information yu sëñ bi mosoon a wax ca bam tàmbalee wax ba tey, dañ ko war a toppaat, vérifier waat ko, ndax lépp amaana ay njorti kese la, wala boog nit wax la ko nga jàpp ne kooka du fen. Juum nga, juumloo nit ñi, wàcc nga itam manhaju alxuraan bi nga woote ne loo wax alxuraan la.
Dafa jàng ba jàng daraw ma de. Benn sëriñ nag, waxuma ñuy dund de, ñi awa ci aajo ponkal yi ngeen di soow, amul benn sëriñ bu ma raw, amul benn sëriñ dàquma sikkar, benn sëriñ gënuma jéem ñett ñett yi nekk ci raay. Léegi nag ma gëm leen pour lan?
Loolu itam woote lay tudd, maanaam mën nañ ko vérifier mu nekk dëgg-dëgg. Su boobaa ñu ne woote boo xam ne Wér la. Waaye bile woote nag mustaxil la, mustaxil maanaam lu mënula ne ci àddina. Taalibe yi dañuy faral di wax ne ñoom dañu ñëw kër sang bi, fekk sang bi di woote woo wala boog ay taalibeem di ko tabbal garaati moo raw Cheikh Omarul Fuutiyu, moo raw Alaaji Malik, moo raw sëñ Babacar. Waaye loolu nag taalibe yi ñoom buñ koy wax dañ naan diw ci taalibe yi sang bi moo ko wax, moo ne sang bi nàngam. Ba tax looloo waral ñoom ci seen fiir giñ fiir ci mag ñi, ñoom taalibe yooyu, ñoom taalibe yi Cheikh Abdou Hamid Sarr yi, fiir giñ fiir ci mag ñi ak fonk giñ leen fonk moo tax bañ ñëwee ci kër sang bi ñuy jéem a tuutal Alaaji Malik, di jéem a tuutal Cheikh Omar. Te tuutal yooyu kat ñoom waxuñ ne sang bee koy def, waaye dañ ne daa am ci taalibe yi ñuy def loola. Loola moo tax ñu bàyyi ñoom, wala boog loola bokk na ci li tax taalibe yu bari ci ñoom daa ti retiré wu, ndax fee dañuy ŋàññi mag ñi. Maa ngi leen di laaj nag, sëriñ si ñuy soow te nekk ay ponkal te dundatuñu, ñan ak ñan la, ak ñan ci ñoom lañ mën a génnee ci wax ji, ak ñan ci ñoom lañ ci mën a dugal? Ndax benn sëriñ loolu taamim la, maanaam généralisé la, boo xam ne pour nga génnee ci kenn dafa war a am xaraa in yu tax, waaye su dul loola ñépp ñoo ciy dugg. Lii wane ne nag maanaam bàyyiwuñu kenn ci biir wax bi, kenn génnu ci. Moot ne wax bi lii moo ko jiitu.
Xanaa gëmu leen, gëwuma leen, maa gëwuma leen. Ah, yéen a xam ne man daal gëwuma kenn. Boo passé Yàlla yonent koo tudd rek dañuy waxtaan.
Yàlla ak yonent bu ñu leen weesoo ci ñun ci wàllu tariqa bi, maanaam Cheikh na Ahmad Tidiane day ñëw, cheikh bu weesoo mboolem muqaddamam yi, xalifaam yi, ponkalam yi, bu ñu ñëwee itam ci réew mi ñu gën a jege Chérif Mouhamadul Ghali ak mboolem ku bokk ci silsilaam ba ak ci Alaaji Abdul Aziz jëm kaw, loolu lépp day dugg ci mag ñi nga xam ne ay ponkal lañu te nekkatuñ ci jamono bi ñuy sànni kàddu googu, nekkatuñ fi te ñu ngi leen di soow. Loolu yépp nag nit mën na ko xam ba noppi xam ne yi daawa baatila la. Moo xam yow taalibe bi gëm nga ko wala gëmoo ko, wala nga ne sëñ bi dafa tàngoon ni rek doon wax, doon xuloo. Waaye li bon mooy nga dem di tuumaal keneen naan day woote woo, day ŋàññi mag ñi, dégg nga, day woote ne moo raw mag ñi ci loo xam ne mosoo am fu mu ko waxee, mosoo koo fekk ci jotaayam, mosoo fenni neen rek noonu. Tarbiyab gëwma kenn gii nag dafay jeexital bu baax ci taalibe yi ak kenn rawuma. Taalibe yi ni ñuy doxee mooy kenn rawu leen te gëmuñu kenn. Loolu mooy waral sëriñ seen sëriñ man leen a joxañ, am ñu taxaw lànk kaare ba demuñu, parce que dañ leen a yar ci gëwma kenn, kenn rawuma. Loolu moo indi yàqu-yàqu bii tey. Ay nit ñoo xam ne dañu waroon a dimbaliku ci ñu leen war a mën a dimbali, ñu yaree leen noo xam ne fuñ leen manti joxañ ne leen gëm leen itam, gëwma kenn la ñuy wax. Seen doxalin itam ci wax ci wàllu xam-xam, cadre kenn rawuma la ñuy doxee, parce que loolu mooy tarbiya bi. Ñooñ nag duñ defaru fenn, parce que loolu xeetu rëy la, ndax gëm gi nga gëm ne kenn rawu la, loolu rëy koy def. Lànk gi nga lànk ne gëmoo kenn, loolu rëy koy def. Ñu yem foofu ci woote yi ba beneen jotaay. Li ñu tax a jóg nag mooy baatu woote. Wax laa ne woote mën na baax, mën na bon. Nit mën nay woote woo dara am ca dëgg, ñu nangul ko ko ànd ca ak moom. Nit mën nay woote dara ndeke caaxaan la, ñu lànkal ko ko, dénoncé ko. Waaye deesul wax ne dafa woote kon baaxul, wala woote baaxul, loolu kenn du ko wax.
Wax naa la léegi ci lisaanul arab, Ibnu Manzour ma ngi lay wax ne arab bu nee woote woo iddia mën na nekk lu wér, mën na nekk ay neen. Ndax cosaanu iddia u mooy nga wax ci sa bopp dara. Loolu nag mën nañ ko vérifier fekk ni nga ko waxee noonu la amee, mën nañ ko vérifier fekk ni nga ko am ni nga ko waxee wérewut noonu. Moo tax ci asaasul balaaxa Zamaxshari di wax ne fulaanun yaddaci karama axlaaqihi wala bi karami axlaaqihi. Iddiaa boobu mooy yuxbiru bi nafsihi an dalika. Woote nag ñaari côté la, moo di ni nit ki mooy wax loolu ci boppam wala ñu waxal ko ko. Bu fekkee mooy woote loolu dañ naan day woote moom ci nàngam, bu fekkee dañ naan dañ koy wooteel. Lenn li léegi sëriñ bi mën na ko wax kon, wala taalibe yi mën nañ ko waxal seen sëriñ. Moom sëriñ bi mooy woote woo ci boppam dara, wala taalibe bi ñoo koy wooteel dara. Bu ci manti doon nag mën na wér, mën na ñàkk a wér. Kon woote lan lay laaj? Vérification. Sëriñ bi nag dafa tarbiya ay taalibeem ci foo leen dégg maanaam woote wala boog moo xam taalibe yi ñu ne fii Yàllaa fi nekk, dañ fiy xamle Yàlla wala dañ fiy tarbiyawaate, ay caaxaan la. Foo leen dégg moo xam nit ki moo ko waxal boppam wala taalibe yi ñoo ko wax, loolu woote la tudd te baaxul. Bañ bam tuddee woote booba la bon. Loolu nag logique la boo xam ne maanaam mbir la boo xam ne du wax benn kàddu lañ koy wax ci benn barab, déedéet, dañ ko wax waxati ko, wax ko waxati ko, wax ko waxati ko ba mu nekk doctrine. Ba taalibe yi noonu lay kii, dañ naan diw day woote, wala nga dégg ñu naan woote baaxul. Loolu du taalibe yi de, sëriñ bi noonu lay doxee. Mën nay xëy di woote nag lay la naxaar ci cadre xam-xam, cadre yër, cadre téere yi, cadre kurus, cadre sikar, cadre lu nekk. Mën nañ koy xëy di woote suba ba ngoon, waaye nag niñ leen tabaxee mënuñu koo accepter feneen. Loolu moo tax fuñ dem contre lañ fay génnee. Gis naa nag fan yi ñuy def ay live yoo xam ne dañuy wax ne man maa fa nekkoon, léegi ba ma fa nekkee après gisuma fa Yàlla, gis ne lépp ay caaxaan la, dégg nga, ma delluwaat gannaaw. Te xamuñ ne loolu misaal la ci dondu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafay am ci jamono ya ñu daan ñëw ba ci moom, ba bokk ci taalibe yi jekki daal di génn ne li ma doon seet doon ko sàkku ci Yàlla, dem naa ca Cheikh amu fa. Lay wone ne dara amu ca nag mooy danga fay bàyyi ay nit yuy sàkku Yàlla di ko am, di dolleeku, nit ñi di ko dégg, ñeneen di ñëw di jëriñu. Day dem di dem di dem ba nga yëg ne yow kon yow sa rocceeku gi sa feebar la yow, waaye du Yàlla jooy xarab foofa de, du loo fay sikk de, du loo fa gisut de, yow yaa feebar. Feebar bi nag cosaanam mooy dañ la tabaxee ci woote baaxul, kenn nekkul ci dëgg, lépp yàqu na, jeex na. Beneen bi itam sëriñ bi bu yeble day yore ngalaab gi, bàyyi leen ngeen dem. Heure bu ko sentiree mu xëccaat ngalaab bi ne leen kor ngeen taxaw. Ñañ mën a def loola nag, in hum illa kal an'aami bal hum adall. Boo demee ci rafu niqaab jukkib ñeenteel, tarjamay ku ñu wax Abdullahi Ibnu Saad as-Samghuni, boo ko yëree danañ la wax ne moom dafa jàpp ci Cheikh Ahmad Tidiane ab diir, daan ànd ak Cheikh lool, waaye daa jékki-jékki rek daati rocceeku bàyyi. Yemul ci bàyyi nag, waaye nag atlaqa lisaanahu biddiaai anna cheikha innama lahu xusuusu shuhrati min geyri xibratin. Dafa boyal aw làmmiñam nag di siiwal ne man dem naa fa, dem naa ci Cheikh, Waaye la ma fa gis daal, bës bi moo bëri, nit ñi dëgmal ko, coow li ne kur kese, waaye dara newu fa. Xamul dara ba koy xamle, amul dara ba koy joxe. Siiwal ko siiwal goo xam ne dañu wax ne wa kaada an yanqatia jam'un min ashaabi cheikhi anhu bi sababi ma yunkiruhu ala cheikhi. Dem na ba nit yu bari di bëgg a rekkeeku ci tariqa bi ngir coowal waajooju, ngir la muy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane, ndax dañ naan xëy na moo fa dem, moo ko xam, moo ko gis, moo ko dund, gisu fa Yàlla, mu wàññeeku. Lii daana am ci jamonoy Cheikh radiyallahu taala am. Waaye da ngay xamee ne léeg-léeg mbir yi kontar gi bakkan la, kooka dana daw ba mu yàgg mu dellusiwaat ci tariqa bi. Lam yaakaarul woon ne dana ko am, mu am ko. Fam yaakaarul woon ne dana fa yegg, mu yegg fa. Lam yaakaarul woon ne Cheikh yor na ko, Cheikh jox ko ko. Du moom rek moo jàpp ci Cheikh bàyyiwaat, waaye dafa bëri. Boo demee ci aljuzu thani ci rafu niqaab bi, tarjama ja ca jiitu mooy tarjamay ko ñuy wax aljaylaani Ibnu Tuumi, dafa bàyyi woon Cheikh jàppaat ko. Ci jukkib ñeenteel bi itam ci rafu niqaab danga ci gis ku ñuy wax Suleymaan al Akkuun as-Samghuni, kooka itam dafa bàyyi woon Cheikh Ahmad Tidiane. Umtuxina bil iraadi an alxadrati tijaniyati zamanan li kawnihi lam yuxassil matlubahu minhu awwala marratin. Ba mu ne jaax jàpp, dafa téye téye lu yàgg, jekk-jekk bàyyi, ngir ne lam doon wut ci Cheikh Ahmad Tidiane nee na amu ko, waaye dafa dellusiwaat. Léegi lu ko taxoon a génn nag moom, jàpp ne li muy wut nekku fi, li muy wut amu fi, liñ fi woote newu fi. Ñii nag moom dellusiwaat du yomb ci ñoom, ndax niñ leen tabaxee mooy dara du dëgg. Loo gis nii rek ci kaw gi lañ koy taf-tafal nii rek, waaye boo ko lëñbëtee ba ci biir du dëgg. Comme nag qui cherche trouve, léegi fuñ ñëw ñoom lu ñu lënbët la ñuy xool, faw seen bakkan won leen lu ñuy kontar, te du dëgg de. Ndax sëriñ buñ ne sëriñ bii du dem jàkk, nan la mën a defee ci nit ñi dem jàkka gu saf ci ñoom sàpp, te kum jàpp dootoo bàyyi jàkka ja? Kon da ngeen bëgg a wax ne faaqidu shay yu'tihi, nit mën na ñàkk dara ba pare di ko joxe. Tey nag ci njuumte yi dañ ciy yem ci benn boo xam ne lu majeur la, nekkul njuumte carrément, waaye ak tayeef daf caa am as tuut. Mooy boroom xam-xam buy xuloo wala muy werante ci masala, dana am aw lay wu mu téye nii, waaye day am ci lay wi lu mu joxe, am leneen lu mu dagg. La mu dagg nag te joxewu ko, su ko indi woon li muy woote dootul mën a mat. Léegi nag loolu li gën a garaaw mooy nga def ko ci waxu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Par exemple, Cheikh Ahmad Tidiane am lu muy wax, nga jël waxi Cheikh ji am loo ci jël nettali ko, tabax ci li ngay xeex, waaye la des ca wax ja nga bàyyi ko, te la des ca wax ja day daj ji mbir mi, wala boog da koy gën a leeral, da koy jox beneen forme, leneen la nga bàyyi ko. Loolu nag deesul wax ne njuumte la carrément, waaye am nag ak tayeef goo xam ne xeex moo ci yóbbu boroom xam-xam. Mel ne la Ahmed Lo doon wax ne Sha'rani nee na law kushifa an xaqiqatil waliyi la ubida. Dëggi-dëggi waliyu su ko Yàlla wuññiloon nit, nit ki daf koy jaamu. La ubida, jaamu, mu yemale ko foofu. Te la ca topp kat mooy ay ubida ay utia, maanaam ubida jubluwuñ ci jaamu, topp lañ ci jublu. Maanaam waliyu boo la ko xamalee dëgg dëgg dëgg, lu mu la wax nga def ko, doo juuyoog moom mukk. Bokkut ak ibaada bi firi jaamu, waaye loola ca suuf la des, mu dagg loola, jël lam soxla rek. Loolu nag Du amaana ilmiya. Boo ko defee ci sa waxu sëriñ nag day xaw a garaaw moom itam. Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu dafay wax ci Jawahirul Maani ne wali yi daf cee am ñoo xam ne mën nañu dimbali nit ñi, waaye nit ñi ñoo dëggootul, nekkatuñ ci yoon, bëggatuñ Yàlla, ci caaxaan lañ nekk ak seen bànneexi bakkan. Wali yi nag xam ne ñii buñ feeñee ci seen kanam, ñoom ay soxlay àddina ak mbiri àddina lañ leen di toppee, ñu daati làqatu nag, feeñalatuñ seenu mën gindi doomu aadama ak defar ko. Léegi nag ñu dem làqu, kenn du leen xamal dara. Cheikh Ahmad Tidiane nag yemalewul foofu yëf yi, dafa am lu ca topp.
Kenn du la topp. Nga taxawee leen ne Yàlla lay woote, dama leen di wan Yàlla li ci ca dara du ci def. Ku leen wuyu ji safara bi moo tax ñu ne la bul woote yow, bul ñàkk xaalis di wuyu ji, yaakaar ne loolu ak woyof la. Xam nga Sénégalais dafa ne boo woote wul wuyu ji da nga woyof. Am na woote wuyu ji woote yooyu xaru la. Ka defaru bay defaraate ñemewul woote. Ah, Cheikh ne muy kañ na ko wëli yi xanaa léegi dañu manqué. Mu ne tey la ëpp. Waaw, tey la ëpp. Ñu ne ko ah, ñun jaaxle leen bi bu njëkk wëli yi di defar nit ñi, léegi gisuñu ko ñu defar. Mu ne li ko indi mooy nit Yàlla yi léegi dañuy nëbb, li ci ëpp ci teer bi leen di nekk dëkk biir Ndakar plateau, tabax étage yu baax, wut jong mi rafet, oto yi rafet, teg karwaatu kay bu baax dugg ci affaire yi. Waaw, pour bañ nga xam ne kon yëf yi tuutul. Habib Mbaye dañ ko woon ci gént ne ko yëf yi jóge na ci borom kaala yi dem ci borom pantalon yi. Moo tax ka am Yàlla du wax kay loo nit wooye rek daf la bëgg a nax.
Kon liñ ciy déggee mooy saa soo déggee kuy woote wala ku ñuy wooteel ne day dimbali nit ak day jëmali nit ñi ca Yàlla, dawal, bul fa jege, bul fa xand. Waaw, yow boo bëggee Yàlla nooy def? Yow boo bëggee yegg ci Yàlla nooy def? Boo bëggee xam Yàlla nooy def? Boo bëggee defaru nooy def? Toogal, bul dem fenn. Foo dégg woote rek dawal, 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 bul jege foofu yépp. Ndax lan? Ku woote rek foofu baaxul. Wax ji nag li tax leeral gi am solo mooy dafa jokkaloog waxu sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, moo tax ca lañ ko jaare.
Puisque ku àgg ci Yàlla du wóolu boppam, du gëm boppam. Nan lay waxee kaay mooy bu def boo dégloo kaset bi sëñ Babacar mujj julli bi mu koy firi, dafa ne ñoom bu ñu toogee ci nen du toj. Donc xalaat na ko wax kay bàyyi. Waaw, xam nga ne naxante am moo tax ñu ne la bul woote, bul wuyu ji ko woote, soo ko defee du jag.
Bul woote, bul wuy ji kuy woote. Kon Cheikh na Ahmad Tidiane lim digal nit ñi dafa mel ne mooy bu kenn woote, waaye bu kenn wuy ji kuy woote. Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba mu waxee ne wali yi dañuy làqu, duñu feeñ, ndax nit ñi ñoo jëmatul ci Yàlla, maanaam mbiri caaxaan ci lañ nekk. Boo nekkee seen sëriñ itam, affaire yi àddina rek lañ lay régler loo, ñaan loola ci seeni soxla, intervenir loola ci nangam yoo xam ne moom lañ bëgg, waaye jëm ak ñoom ci Yàlla nag moom yooyu, te loolu mooy sa bëgg-bëgg yow nit Yàlla bi, loolu nekkuñu ci. Moo tax ñépp dem làqatu ci, kenn xamatul kuy sëriñ. Cheikh yemul foofu, mu ne illa fi masalatin naadiratin fi gaayati nuduur. Lu dul nag feeñ gi moom dootoo ko gisati fenn, lu dul ci benn situation boo xam ne bu raar la, boo xam ne doo koy gis lu bari, waaye dina am. Wa huwa anna baad al kummali zaharu fi madahiri suwari sharciyati alkamaliya wala alkamiliya. Dana am ci ñennet ci ñu mat ñi ca Yàlla, danañ feeñ ci feeñuwaayu melokaanu sharia bu mat sëkk, maanaam doo gis ci ñoom lenn looy ŋàññ. Mu ne fa man zahara bi hadha al mazhari, ku feeñee feeñuwaay bii, Waddaa, loolu laa soxla. Waddaa mooy lan? Mu woote woo. Lan lay woote woo? Almashyaxata, ak cëriñ. Mu woote woo ak cëriñ. Loolu mooy lan? Mu woote woo ak cëriñ. Man mën naa dimbali nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla, mën naa leen a defar, mën naa nàngam. Li sëñ bi wax ne ku la ko wax rek day fen, ku la ko wax rek maanaam daf la bëgg a sànk, ku la ko wax rek wala kuñ ko waxal rek ba nit ñi riir jëm fa rek, xamal ne foofu cànkutee fa nekk. Mu ne waddaa almashyaxata, mu woote woo ak cëriñ, wala ñu wooteel ko ko, wala mu siiwe loola, wala ñu xamee ko ne fële de dañ fay nàngam, dañ fay xamle Yàlla, dañ fay tërbiyewaat, dañ fay nàngam. Woote woo bonul de. Cheikh moo wax ne bu loola amee bul daw de, bul wuy ju koy woote. Loolu Cheikh waxu ko de, daf ne su woote ba amee, fal maarifatu fiihi an yurafa bi dalalatihi ala Allahi. Nañ koy xamee, dañuy xool nag ni muy tegtalee Yàlla. Moom ki woote woo, kiñ ne moom sëriñ la, mat na sëriñ te day yóbbuwaate, nañ xool nan lay wootee jëme ci Yàlla. War rujuuci ilayhi, nan lay delloo ci Yàlla ak di ca delloo nit ña. Wa tazhidi fi dunya wa ahliha, ak ni muy dëdduloo nit ñi addina ak ñooñ addina. Wa adamil mubaalaati biha wa wujudiha wa bi wujudiha, ak ni mu ñàkk a faalee addina ak amuk addina ci boppam, bàyyiwu ko xel, moom ci Yàlla rek. Maa zuhuri lfatxi, maa zuhuri surati lfatxi fi gayrihi ala yadayhi, ànd ak nga gis ñoo xam ne melaw fatxu ak ibbi ko ci Yàlla am na ci ñoom, te sëriñ boobu ñuy wax ne moom mooy tarbiya nit ñi moo ko def ci ñoom, ñu gis loolu. Mu ne fa in zahara lil muridi ala hadihi sifa, bu fekkee ne nag sëriñ bi, taalibe bi doon wut ko ko yóbbu, gis na sëriñ bu ni mel, fal yulqi nafsahu ilayhi bi mujarradi liqa, bu dajeeg moom rek jamono rek na ko jox boppam fasaasa. Walladi yajibu ala al muridi fi xaqihi, li war ci taalibe bi ci xaqam nag mooy allaa yulqiya nafsahu ilayhi, bum gaaw a sànni boppam ci sëriñ bi, xatta yataarrafa tawaatura axbaarihi min thiqaati alwaaridina alayhi walmujaawirina lahu. Faw mu dajale xabaar yi ci ñiy rot si ci moom ak ñi dëkkaaleeg moom, ñi ko jegeeg ña ko xam, ñi ko kii, ñoom ñu laaj kii nan ngeen ñu mën a wax ci moom, wala lan la ñu mën a laaj ci moom, ba mu am vérification ba xam ni mu tegoo ci yoon. Fa in zaharat sifatu almaarufatu alayhi, melo wii moom mi woote woo sëriñ, bu fekkee ne maanaam làmboo na ko, feeñ na ci moom, fal yasxabhu, ku doon wut Yàlla nanga ko jox sa nos. Wa illaa, su loolu amul nag, falaa, na ñépp taxaw. Yow léegi nan ngay taxawloo nit ñi te loola dañul? Sifa booba, as sifatul maarufatu, ma nga fa, waxoo ne néew fa, nu ñuy taxawee? Wa illaa falaa, maanaam su fekkee ne melo yiñ doon yaakaar ak niñ doon yaakaare nii la ñuy xamale Yàlla wala nangam ak nangam, yooya dañ ko war a vérifier ba mu leer. Bu leeree ci la ñuy dem. Kenn du njortu dem de, Cheikh santuñu loolu sax. Da ngay xool ba mu doy la, ba mu wér nga dem. Ku dem nooy roccee ko waate? Mooy dem goo xam ne xamoo fi nga jëm fan la, te loolu Cheikh santu la ko woon. Da ngay xool ba gis ba mu wóor la nga jàpp. Kenn du jàpp te dara wóorut, kenn du jàpp ciy njort. Boo jàppee ba noppi nag mënoo rocceekuwaat, ndax sa loxo joxoo ko Yàlla, joxoo ko jaam, Yàlla nga ko jox. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Ka jaayanteeg Yàlla nag, Yàlla du manqué. Faw nga xool fa Yàlla nekk ba mat na fa, nga joxe sa loxo. Boo ko joxee mënatoo rocc. Boo xoolee nag ba gisoo fa Yàlla, bul joxe sa loxo. Joxe loxo day wóor ba noppi nga door ko jox. Bu wóorul falaa, bul joxe. Kon waxul Cheikh radiyallahu taala anhu ci moom li mu wax, Waxu ci fenn ne woote foo ko dégg dawal, wala bul woote, bul wuy ji kuy woote. Loolu du waxu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Moom daf ne fu ñuy woote nañ ko vérifier, bu wéree ñu jàpp, bu wérut ñu bàyyi, bu kenn jàpp. Léegi nag taalibe yi bu ñu leen tabaxee ci déggin woo xam ne du dégginu Cheikh, faw dañuy sànku. Moo tax dañuy gis dëgg mu feeñ te duñ ko mën a jàpp, parce que tabax nañ leen ci weddi. Gëwma kenn, kenn rawuma. Te loolu njuumte la. Nit mën na koo xalaat, waaye boo ne Cheikh nee rek, taalibe Cheikh yi dañuy dugg si ñu vérifier téere bi. Li nga wax ne Cheikh moo ko wax, nee na nit ñëpp dañoo dem làqatu ji, daanaka kon xamatuñ kuy sëriñ ak ku ko doonatul, kon ku ko woote rek yaa ngi ci caaxaan. Cheikh waxul loolu. Daf ne ku ko woote ñu xool critères yi, su ko matee dañ la war a jàpp, su ko matul doonoo ko dañ la war a bàyyi. Kenn wërta jàpp. Waxuma la nag nga def erreur jàpp ba noppi naan ni ma jàppe woon dama cee njortoon te njort gi baaxul. Loolu weneen yoon la wudulu Cheikh radiyallahu taala anhu. Loolu nag benn njuumte la boo xam ne ci waxi Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawaahir, waaye dafa rax tuuti tayeef, ndax xeex moo cay yóbbu nit. Ñu taxaw foofu ba sunu beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.